Lu bu mën a doon Mak TV ca gaaw leer na seeni mbir leer na waa Mak TV yëngal nañu Sénégal bi ñu ñëwee.
Asalaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu ñi nga xamante ne mbokku diaspora bi ñëpp ci bitim réew mi ak ci réew mi nga xamante ne mooy Sénégal, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Tey ñëwoon fi nga xamante ne tey mooy safar boobu nga xam ne Balla Gaye da ko doon def chaque at fii nga xamante ne mooy Guédiawaye, di si woo mbokku mbërëm yeeg képp koo xamante ne tey sopp Balla Gaye nga, wala képp koo xamante ne tey maanaam murit nga, murit salis Balla Gaye dana doon woo ci li nga xamante ne tey mooy bisam boobu muy def. Ñu fexe nag kenn ci gaañ ñi koo xamante ne doon ñu ko présenté Sénégalais yi, Mbaye Sapar Sapar, bu ñu ko waxee xam ne mooy borom Sapar Sapar, ñu waxtaan ak moom tey, ñu xool ko. Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Abu, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare waa Mak TV gépp, di la jox sa wàccuwaay, di siyaare sa caméraman bi nga àndal Maxa, nga xam ni wax dëgg Yàlla site internet la boo xam ni àdduna bépp a nga koy siifur, muy site bu yaatu. Ngeen yàgg a bëgg jotaay bii lool nag, sun borom doo koy dogal tey. Waaw, ñuy rafetlu loolu. Yéen ñëpp daal ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di siyaare sama jëwriñ ji ma nekk këram, muy Serigne Saliou Seck Raaya, di nit koo xam ni nam mel Touba rek la mel fii, dama koy wax chaque jour, ndax Dakar dafa xat. Kon ku fi mën a dalal nit ñaari fan te sa kanam du soppiku, kooku nit ku baax la. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di siyaare Serigne Mor Gueye mi fi nekkal ak sama rak Alaaji Seck ak ñëpp, maa leen di siyaare. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye, kàddu yi am na solo lool. Tey ñu ñëw directement si li nga xam ne mooy question yi. Ñu fekk la tey si li nga xam ne mooy safaru bi nga xamante ne Balla Gaye mu ngi def fii si Guédiawaye chaque at. Yow tey noo gisee loolu ak initiative bi ñu ci am?
Waaw, safar gi dan koy rafetlu, ndax ñun képp kun bëgg Serigne Touba mooy tax ñu bëgg la. Képp nag Serigne Touba, mais buñ xooloon ni dafa xaw a cof sëñ bi dara, ñun duñ man di ànd ak moom, ndax ñun sëñ Touba moom la ñuy waaje, moom la ñuy wàllee. Du tee nag ñuy maslaak ñépp, muy bépp tarixa bu nekk ci réew mi, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay wi la Yàlla jox, ndax nit kenn du ko xeebal mbiram. Kon damay jox loxo ñépp, di siyaare ñépp, kilifay diine yépp, waaye daal Serigne Touba moom dañ ko dul yemaleeg dara, ndax fi mu ñu jële ak fi mu ñu indi moo tax duñu ko mën a yemaleeg dara. Waaw.
Jërëjëf, kàddu yooyu am na solo lool. Mbaye Sapar Sapar, ñu gis nga nekkoon fi nga xamante ne mooy Touba, nga nekkoon ci li nga xam ne mooy liggéeyu sëñ bi. Boobu ak léegi Touba nan lay doxee ay saani foofu?
Abu, Touba moom màggal ga tàmbali na. Damay wax ni képp koo xam ni da ngay lëfër lëfër yi di naan damay xaar benn suba la màggal ak yooyu, gëm naa nga màggale fii nu mu tuddati, Bambey. Bambey ngay màggale wala Njaareem, waaye màggal moom tàmbali na. Embouteillage ba fa bàyyi, màggal tàmbali na. Ndax nit ñi sëñ Touba dañ leen toll foo xam ni bayrul foo ñu toll nit. Kon daal maa ngi ñaan na ñëpp teel a màggal si, te ndigal li nga xam ne moom la kër docteur yi joxe muy mesures barrières yi, na ko ñëpp fonk. Waaw, kuy ñëw na nga masque wu, soo ñëwee te moom masque da nga fa fekk ay masque. Masque moom du jeex Touba. Nee naa gaay ay porte-monnaie lañ koy daaj, yaakaar naa fu waay romb da nga fekk gaay wékk fa ay masque. Ndax sëñ Muntaxa bi mu joxee ndigalu masque yi ba léegi ñu ngi ko ci indil loo xam ne gëm naa ne du jeex sax ci màggal gi. Di fonk ndax médecin yi digle loolu, suñu wér gi yaram lañ bëgg, ndax jàngoro ji ndagam mi ngi fi ba nëgëni te demagut. Kon nan gën a fonk loolu. Di ñaan nag sunu boroom jële ko fi ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bu màggal gi jàlle daal bëgg naa sunu boroom jëlel ñu ko fi, ñoo ngi ko koy dagaan di ko ko ñaan ba benn cas bu mu fi amati. Man na ko te Yàlla na ko def. Jërëjëf.
Ñu gis ne li nga xamante ne mooy màggal gi di boobu ak léegi bari na li nga xamante ne ay communication yu si am, ba ku si mel ne maître El Hadj Diouf da nga mu ne màggaliwu ma. Waaw, loolu la wax si loolu si yooyu.
Non, hélas, nam ko waxee moo metti, moo tax ñu bari tontu ko. Xam nga bu fekkoon ni man kat dama feebaroon feebar corona, maa ngi ñaan képp kuy màggali te mënoo ñàkk a dem, na nga fonk mesures barrières yi, maam li docteur yi digle.
Boobaa dañuy xam ni day yeete.
Dëgg la.
Mais intention bi mu ko waxee leen xamut lu mu ci jublu. Màggaliwu ma, màggaliwu ma, xam nga loolu dafa doy waar.
Dëgg la.
Am na ñu bari ñoo xam ne duñ màggal si, mais duñ toog ci télé di ko wax. Jërut a wax. Moom na toog rek.
Ndeysaan.
Moom bu ñëwee bu ñëw duñu tee màggal. Comme ni ma ko waxee, hélas daana lëfër lëfër yi ba ñëw te duñ xam ne màggal si na. Waaw, kon nag jërul muy toog naan màggali ma. Waaw, ñoo ngi koy woo na màggal si rek.
Waaw, na ñëw.
Na ñëw hélas, màggal sil. Yow sunu baay nga, sunu xarit nga.
Ndeysaan.
Te Touba boroom ñaan na fa loo xam ne kenn du fa ñëw di fa jële lor. Kon màggal sil rek, màggal sil, màggal sil, taalibe nga, màggal sil. Waaw, man maa ngi lay invité ci màggal gi nag.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Ñu gis li nga xamante ne mooy Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée muy inauguré li nga xam ne mooy jumaa jooju nga xamante ne bàyyam tabaxaloon Serigne Saliou. Tey noo gisee loolu? Parce que gis nañ ne keroog nga nekk si yëf yi, nekk si liggéey bi foofu.
Xam nga lan la man xam nga kan laa gëm te bëgg ko, mooy Serigne Touba.
Ndeysaan.
Képp Serigne Touba laa bëgg, moom lay waaje, moom lay wàllee.
Ndeysaan.
Kenn lay déglu mooy Serigne Mountakha Bassirou. Serigne Saliou Thioune ndigal nag jumaa jooju ñëpp yàgg nañoo bëgg ñu ubbi ko, waaye loo gis dafa am àpp. Nit ñi ñoo yàkkamti rek naan nangam war naam ak nangam, mais suñu borom mooy programme loo xam ni boo tabaxoon sa kër ba mu àgg te suñu borom waxut ne da nga koy sanc, doo ko mën a sanc. Day am àpp boo xam ne bu fa egsee rek nga sanc ko. Noonu la jumaa jooju demee. Ñuy ñaanal Serigne Saliou Thioune ndigal, mu fekk ñu julli ko ay ati ati at ci barke Serigne Touba. Loolu dañ ci am kontaan ñun murid yëpp, barke Seexul Xadim.
Ñu gis ki nga xam ne mooy soxna Aïda Diallo ñëw na jël maanaam li mu doon siyaare sëñ bi yóbbu ko, ñu delloowaat, ñu daal ko koy delloowaat. Parce que ñu ne sëñ bi moom doxul si ndigalu sëñ bi, sëñ bi nee nañ ko bu mu màggali fi nga xam ne mooy Ngaabu, amul benn activité boo xam ne war na ko mën a def si màggal gi.
Waaw, Soxna Aida man dama koy ñaanal maanaam mu delsi xelam, ndax Serigne Mbaye Jaxate na ni woote yi wuute na ak wuute nag du fi jóg, kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. Loolu sos nga tàbbi ca biir, doo teewlu doo teeylu mbir moo dégg dem seeti. Sëñ Bamba lu mu sosutoon ginnaaw ja waa jo ko sos booy woote it dooma gis foofa laa féete. Soxna Aida mi ngi jëf ci màggal gi, loolu ñëpp a ko rafetlu. Li muy jënd ay nag, seet ay néew ju doole mu jox leen ko ñu màggale ko, loolu ñëpp a ko rafetlu. Man boog, mais liñ dul mën na rafetlu mooy yi ci xew yeneen yi. Yaa ngi dégg? Ndax bu fekkoon da di topp jigéen di takk ay njëlam ak yooyu, soxna May Kabir moom sëñ Touba kenn gënu ko, soxna May Saxiir kenn gënu ko, soxna Asu Gaawaan kenn gënu ko, ak njabootu Serigne Touba geneen gi fi nekk ñuy dund di ay jigéen. Mais ndax gis nga ñu takk ci njëlub kenn ak di jébbalu ci moom? Man loolu laa contre ci moom, loolu maa ko engagé, man loolu man la ñor, mais contre ma ko ci li muy jëfal Serigne Touba. Loolu man rafetlu naa ko, def naa ci audio, rafetlu naa ko bu wér.
Ndeysaan.
Ndax man bu ma amoon kàttan chaque màggal ay junni nag laay rey.
Ndeysaan.
Awma kàttan gi, rafetlu naa nag yooyu muy jënd di ko defal sëñ bi ci bés bi. Waaye li ma mënta ànd ak moom, ay góor di jébbalu ci moom, loolu moom ànduma ci. Maa moom sama bopp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Mbaye, xam naa li ñu amoon si temps mu ngi waaj a jeex. Ki nga xam ne sama cameraman mu may signalé temps bi. Tey léegi nga xam ne ngay tàggatoo ak mbokk yi, lan ngay may tamit waa Mak TV si lëfër lëfër gi?
Waaw, Mak TV moom lu waay gàtt gàtt dégg.
Waaw.
Bu fekkee da nga gis, boo xoolee gis ko, boo dégloo dégg ko, boo làmbee daj ko.
Waaw. Dëgg la.
Mak TV moom lëfër lëfër ji mën naa bare ak sànjang sànjang gi ak ŋaatar ŋaatar ji.
Dëgg la.
Waaye xam nga ni Mak TV nag ca kanam la jëm, ca kanam.
Ndeysaan.
Ndax menn mag dani ma soo waxee lu bon ban may law mburu, soo waxee lu baax am mburu ak bër.
Dëgg la.
Te yéen lu baax rek ngeen di wane.
Ndeysaan.
Kon yàlla leen Serigne Touba taxaw ba fi ngeen bëgg a àgg fépp ngeen àgg fa ak na ngeen ko bëggee.
Amiin. Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf waa ji, amul mbégte ak kontaan dalal ki nga xam ne mooy Mbaye Safar Safar yi ñu waxtaan li nga xam ne mooy màggal gi, di ñaan Yàlla Yàlla yóbbu ñëpp jàmm ak salaam. Safoor si dama leen baamtuwaat di leen ko wax chaque at, dama leen koy wax, nañ daw ndànk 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 rek ba ñëpp yegg, ñëpp dem ñu siyaare yi ki nga xamante ne tey mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla dindi ñu nga xam ne mooy pandémie bi nga xam ne muy am si réew mi, te gëm naa ne maal gi yóbbu na ko de Mbaye, yóbbu na ko de, parce que tey 10 cas la ñu am.
Màggal gi yóbbu na ko. Xamoo am na kilifa gu ko wax. Am na kilifa gu ko wax. Ahmed Khalifa Niass dani bu ngeen déggee ne màggal dugg na rek corona jóge fi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Wax jooju nag Ñu ngi koy gis.
Dëgg la.
Te yàlla na ko sunu borom gën a dàq.
Amiin amiin.
Ndax sëñ bi corona lëjaloon nanu de.
Billaay wallaay.
Man àggoon naa ci naan yàlla daa war a def quarantaine bu mag bi. Tukkal àdduna ñu bokk ci yam.
Ñu bokk yam.
Ndax booba metti na.
Dëgg la, dëgg la.
Foo jëm ñu ne la du fi. Loo jaay du jar.
Ndeysaan.
Ah, xam nga tëdd 20 heures metti na sëñ bi, metti na trop. Waaye yàlla jële na ko fi. Yàlla na ko fi gën a jële.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf.